As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashida wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, fasalu ahla dikri. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dellu du sant Serigne Touba radiyallahu anhu wa ardaahu. Ñoo ngi siyaare bu baax a baax, di siyaare mbokk yëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne moom mooy kilifa ak daara ji, ñu ngi koy siyaare bu baax. Naka noonu di siyaare Serigne Mourtala Moussa Abdou Samad mi nga xam ne moom moo koy coordonné, di siyaare mbokk yëpp. Xam naa tey ñu waroon a ñëw ci suñu darsum ñaareel bi ci téere bi ñu tuddee al Muwatta bu al Imam Malik. Xam naa maa ngi jéggul nag ci kàddu googu ñuy dégg, daa mel ne maa xaw a jég ab xaj te ñi moom daan dañuy xaw a ñàkk solo lool. Moo tax xëy na bu fekkee mi ngi feeñ ci kàddu gi rek ñu ngi ciy tuub bu wér wér. Kon xëy na ni ma ko waxee rek, xëy na kàddu go ngeen di dégg, ngeen jégal ma ci bu baax a baax, dañoo xaw a dend ak moom te daa mel ne fi néewam daa war a kañu. Kon ñu tàmbali sunu téere bi nga tuddee al Muwatta te Imam Malik talif ko. Mu mel ne nag ajuma gi jàll taxawoon nañ ci xamle kan ma al Imam Malik, donte nañ ko waxee woon moom géej la goo xam ne mënee su koo xamle moom ci benn jotaay moom, moo tax da nga koy wax lenn rek. Moo tax ñu jukk woon ci as lëf rek ci xamle moom mooy kan, am njàngam ak ay sëriñam yu ko jàngal ak am njàngaleem ak yu mel noonu. Naka noonu taxawoon nañ ci leeral téere bi di al Muwatta nga xam ne moom lañu war a tàmbali tey, ci leeral ko kañ la ko Imam Malik taalif ak suluux yi mu am ak tagg gi ko war a xam di tagg ak yu mel noonu, ak yan fa place lañ koy classé ci téere yi xadiis yi. Kon tey nay daal di ñëw tàmbali téere bi. Téere bi Imam Malik mi ngi ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Kitaabu wuquuti salaa. Kon Imam Malik ginnaaw ba mu jullee ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, lim njëkk a ubbee téere bi mooy xamle waxtuy julli yi, xamle waxtuy julli yi. Loolu nag daa wuuteeg lañ xamoon, ndax li ñu xamoon ci téere yi nga xam ne moo xam day téere yu jàngale fiq rek, wala téere yi nga xam day jàngale ay ahadis yoo xam day jëm ci mbirum ahkam fiqhiyya yi, dañ ko daan ubbee kitaabu tahara. Boo demee ci sunan Abi Dawud ak Tirmidi, bu ci nekk mi ngi ko ubbee kitaabu tahara. Naka noonu téere yi fiq yëpp daanaka boo demee kitaabu tahara lañ daan ubbee. Li ko waral mooy ne julli comme niñ ko xamee mooy li gën a màgg ci jaamu Yàlla yi, moo tax moom la ñu ubbee. Waaye julli comme que moom mënul mat lu dul ne ak laab daf koo jiitu, loolu moo tax waroo xam-xam daan ubbee kitaabu tahara. Loolu lañ miinoon, loolu moo siiw, loolu lañ xamoon. Waaye Imaam Malik moom dafa ñëw ubbee kitaabu wuquuti salaa, mu njëkk a xamle waxtu julli yi. Loolu nag li ko waral mooy ay jëf la, bokk na ci comme niñ ko xamee julli wala sax laab googu moo waxoon ne moom la war a xam daan jiital. Laab googu balaa war fa waxtu wi dafa dugg bàggal, waxtu wi dafa dugg bàggal. Kon ca dëgg-dëgg ni ko Imaam Malik defee nii, te dëgg-dëgg noonu la war a defee, mooy ne waxtu moom lañ war a jiital, ndax muy laab muy julli muy lu mën a doon balaa war waxtu wa dafa dugg bàggal. Masala misaal mi ngi joxe mooy jamono jii nii ñi ngi ci guddi, waxtu fajar jotagul, kon fi ne jàpp wëragul ak yu mel noonu. Kon waxtu ca dëgg-dëgg moom moo jiitu. Loolu moo tax Imaam Malik njëkk koo jiital ci téere bi nii. Mu ne wuquutu salaa, lim ne wuquutu salaa nag ñi jàng naxwu dañuy xam ne jamu taksiir am na ñu tuddee jamu kasra, am na ñu tuddee jamu xilla. Jamu xilla mooy masala bu fekkee da ngay wax lim boo xam ne matul fukk, di tàmbalee 3 ba 9, loolu jamu xilla nga war a jëfandikoo. Bu fekkee ne da ngay wax lim boo xam ne daa tàmbalee 10 jëm kaw, nga jëfandikoo li ñuy wax jamu kasra. Jamu xilla nag moom bëriwul, ñeent la, ni ko imaam ni ko Ibnu Malik waxee ci Alfiya: afilatun afxulu summa fi'la summa af'alun jumuhu xilla. Mooy lu mel ne afilatun, lu mel ne aslihatun, afxulu lu mel ne ashhur, ashhur jamu shahrin, wala fi'la lu mel ne fitya, wala af'al lu mel ne afras, wala awxaat, wala lu mel noonu. Kon li Imaam Malik dafa wax ne wuquutu salaa, te waxtu julli li ñu xam mooy juróomi julli la. Kon ca dëgg-dëgg li mu waroon wax mooy baabu wuquuti salaa, baabu wala boog baabu awxaati salaa moo gënoon yàlla. Naka noonu boo demee ci riwaaya Yaxya ibnu Bukayr moom ngay fekk muy baabu awxaati salaa. Waaye nag wuquutu salaa gi nga xam ne moom lañ fekk ci riwaaya bu Yaxya bi nga xam ne man moom laa tiim, te waxoon naa ci darsu bi jàll mooy riwaaya bi gën a siiw. Naka noonu riwaaya yu bëree bëri moom ngay fekk. Li koy layal mooy waxtu juróom yi Malgré juróomi waxtu la, waaye baamu gi muy baamu chaque jour nga xam day dem ko ñëw dem ko ñëw, loolu day daal di mujjee mel ne lu bëri, nga xam ne kon day daal di ëpp juróom. Masalan boo gisee lu mel ne jant, benn jant moo am, mais dañuy gis arab yi dañ koy jamu di wax ne sumuus, ay jant. Wala mel ne weer, benn weer moo am, waaye dañ koy jamu di wax aqmar. Loolu li ko waral mooy takkaraar gi muy takkaraar yow mi yéen di dem ak ñëw dem ak ñëw, day daal mujjee nekk lu bëri. Kon nga julli yi nag day takkaraar yi dem ak ñëw, loolu moo tax kon day mujjee mel ne day ëpp juróom yooyu ñu waxoon. Loolu benn tontu la. Am ñu ne li ko waral mooy julli yi donte juróomi julli la, waaye nag ak payam day toll ak 50 julli. Ni mu ñëwee ci xadiisu Isra ba, ginnaaw ba ko suñu borom faratalee juróomi julli, dafa wax ne hunna xamsun wa hunna xamsuna, maanaam juróomi julli lañ, waaye ku ko jëf da ngay am payu 50 julli. Ñu ne kon ngir nasaraan ngir xool pay gi ngay am mu toll 50 julli, kon day mel ne julli day mel ne kon lim na. Loolu beneen wax la. Am ñu wax ne julli juróom malgré julli juróom la, waaye waxtu yi boo ko xoolee day ëpp juróomi waxtu, ndax julli gu ci nekk am nga ñetti waxtu lu mu gàtt gàtt, ndax am nga li ñuy tuddee waxtul Muxtaar, danañ ci ñëw leeral mooy lan, am lu ñuy tuddee waxtu daruur, am lu ñuy tuddee waxtu xada. Kon julli gu nekk boo amee ñetti julli, kon ca dëgg-dëgg kon day romb fukk yooyu ñu waxoon. Am yeneen ñu tontaan yeneen tontu ba ci mujj na da xëy na moo ci gën a leer, mooy ne ñu wax ne arab yi léeg-léeg danañ jëfandikoo jamu xel la ci foo xam ne jamu kasara moo war a ñëw, léeg-léeg ñu jëfandikoo jamu kasara ci foo xam ne jamu xel la moo war a ñëw. Loolu la nuxaat yi di wax. Masalan dañuy wax salaasatu kilaab, kilaab mooy xaj mi ñu waxoon léegi, arab yi dañ koy wax salaasatu kilaab, te li nekkoon wala boobu li gënoon am munaasaba mooy ak kulub, ñu jamoo ko nekk jamu xel la. Ndax da ngay gis baatub yow mi ñu koy jamoo di wax ay yaam, ay yaam, ay bis, te bis yi ëpp na, ëpp na, ëpp, maanaam matul 10, te dañ koy jamoo ay yaam, te amul beneen jamoo bu ñu koy jam bu dul boobu. Kon te dëgg-dëgg kon baabu xóoti salaat, baabu aw xaati salaat, lu ci nekk arab dana ko wax muy taabir boo xam ne taabir bu jub la. Léegi nag ginnaaw bu loolu moo wax ne moo indi isnaadu xadis bi, moo wax ne xaddasani Yaxya bnu Yaxya al-Laysi. Xaddasani goo ki koy wax mooy Ubaydullahi. Ni ñu ko waxee woon, Yaxya bnu Yaxya al-Laysi mooy ki nga xam ne moo riwaaya téere bi jëlee ko ci al imam Malik. Moom nag ñu bëri dañ koo riwaayaat ci moom, maanaam dañ koo nettalee ci moom, dañ koo soloo ci moom. Ñoo ngi bokk na ñi ci gën a siiw nag mooy doomam ji ñuy wax Ubaydillah, nga xam ne riwaayam moo nekk ni moom lañ ci. Am na keneen ku ci siiw ku ñuy wax Muhammad Ibnu Waddah, ñoom ñaar ñoo gën a siiw ci ñi nettali Muwatta jëlee ko ci Yaxya Ibnu Yaxya al-Laysi moom noonu. Kon Ubaydillah moom mooy wax, moom nag faqih la woon, nekkoon musnid, maanaam nekkoon ko am xam-xam ci wàllum xadis, nettali jëlee ci baayam, nettali jëlee na ci mbooloo mu bëree bëri. Moom mi fi jógee 278 ci gàddaay gi. Moom mooy wax xaddasani. Kon saa boo déggee xaddasani rek xamal ne Ubaydullahi googu moom mooy wax. Mu ne xaddasani Yaxya Ibnu Yaxya al-Laysi. Xëy na photo bi mën nga koy xool yow mi nga xam ne da ngay jàng. Xaddasani Yaxya Ibnu Yaxya al-Laysi. Yaxya Ibnu Yaxya al-Laysi waxoon nañ ne moom riwaayam ci Muwatta mooy riwaaya bi di gën a siiw comme ni ñu ko waxee woon bii jàll. Moom nag Andalus la dëkk, nekk koo xam ne dafa ci Muwatta bi mi ngi ko jàngee ci al imam Malik comme ni ñu ko waxee. Waaye njëkk muy laxas dem ci imam Malik, waxoon nañ ne ci Ziyaad ibn Abdurrahman mi nga xam ne moo siwee woon as Sabtun, Sabtun ci la siwee, ci la ko njëkk a jàngee. Ginnaaw mu daal laxas jàng ko ci imam Malik. Waxoon nañ ne riwaaye bi bokk li tax mu siiw mooy day riwaaye wala ba bokk na ci mise yi mu am mooy riwaaye bi nga xam ne moom la imam Malik mujjee jànge, ndax moom Yaxya mi ngi ko jàngee ci année bi nga xam ne ci la imam Malik jógee. Ndax imam Malik bi muy noppalu ca Madina, moom Yaxya mi booba ma nga ca Madina di jàng ci moom. Nga xam ne kon Muwatta bi lépp jàng na ko ñoom ba mu des ay buntu ci kitaabul i'tikaaf yoo xam ne day sikk sàkka ba xam dégg na imam Malik wala déet, mu far nettali ko ci Ziyaad moomu ñu waxoon. Moom Yaxya mii nag moom la imam Malik daan tuddee xaaxilul Andalus, xaaxilu Andalus. Loolu li ko waral mooy dañoo xam ne dafa am bis imam Malik li jàngale ca jàkka ja, li ñuy wax ñay, ñay mooy fiil, daal di dugg Madina. Bi mu duggee nag mbooloo mépp nekkoon ci daara ji, nekkoon ci doon jàng, ñëpp daal di génn dem xooli ñay yooyu, ndax ñay xëy na miinuñu ko ca aljaziratul arabia. Ba mu des Yaxya mi moom génnul. Imam Malik laaj ko laaj lu tax génnoo comme sa morom yëpp niñ génnee? Mu ne ko man damaa laxas ñëw ngir jàng xam-xam, ngir jàng ci yow, waaye laxasuma ngir di xool ay ñay. Ci li imam Malik tuddee woon xaaxilal Andalus. Kon kooku mooy Yaxya Ibnu Yaxya al-Laysi. Moom nag moo nettali jëlee ci al imam Malik wala an Malik ibn Anas. Imam Malik nag moom taxawoon nañ ci leeral mooy kan, moo tax moom xëy na du yar taxawaat. An Malik ibn Anas an Ibni Shihab, mu jëlee ci Malik, Malik jëlee ci Ibnu Shihab. Ibnu Shihab nag moom it xawoon nañ koo junju, ndax waxoon nañ ne bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo jàngal imam Malik. Moom nag faqih la boo xam ne xaafis la, boo xam ne ñëpp dëppoo nañ ci mën a mokkalam, ñëpp dëppoo nañ ci xareñam ci wàllum xadis.
Ba wax nañ ne it moom mooy ki njëkk a taalif ci wàllum xadis, comme ni ko Suyuti waxe, awalu jaamihil hadisi wal asar Ibnu Shihabin amiran lahu Omar, comme ni nga ko waxee woon bi jàll. Ibnu Shihab nag moom ab taabia la, maanaam fekk na jot naa fekk ñenn ci saxaaba yi, ndax gis na lu mat 10 ci ay saxaaba, bokk na ci Anas Ibnu Malik, bokk na ci Sahlu Ibnu Saad, ñëpp jëlee na ci moom daal di riwaaya ci ñoom. Ibnu Shihab moom nag moo nettali ne anna Omar ibn Abdul Aziz axara salaata yawman fa daxala alayhi Xurwatu bnu Zubayru fa axbarahu anna al-Muxirata bna Shu'ba axara salaata yawman wa huwa bil Kuufa fa daxala alayhi Abu Mas'ud al Ansari fa qaala ma hada ya Muxira. Ibnu Shihab nee na Omar ibn Abdul Aziz moom ñuy tuddoon dafa mas a yeexe ak julli benn bis. Julli googu nag war a wax nañu julli takkusaan la, ndax Buxaari nettali na ko ci tarixu Lays ibn Saad, mu jëlee ko ci Zuhri, mu wane ne julli takkusaan la woon, julli takkusaan la woon. Naka noonu Ibn Abdul Bari wane na ne booba Omar ibn Abdul Aziz mi boobu ma nga woon ca Madina, nekk fa jaraaf, maanaam ab gouverneur la woon ca Madina ci jamono yi Walid ibn Abdul Malik. Ci jamono yooyu la nee na dafa am bis mu daal di yeexee julli takkusaan, comme ni ko waxee léegi. Bi mu ko yeexee ne ci la Urwatu bnu Zubayru moom ab taabia la, bokkoon ci xuffaaz yi, bokkoon di kenn ci ñi ñu tuddee fuqahaa saba, moo xam ne juróom-ñaar la ñu waxoon ne dañoo nekkoon ay waroom xam-xam ca Madina, ñu leen tuddee al fuqahaa saba, moom Urwa mii kenn la ja. Nee na bi mu ko yeexee nag ab diir, waroom xam-xam yi dañu wax ne maanaam yeexee gi noonu nekkul ne daf ko yeexee ba waxtu wa génn, ndax Omar ibn Abdul Aziz ak koo xam ca maanu ak ragal Yàlla ak yu mel noonu, loolu du ko def. Kon daf ko yeexe woon ab diir, masalan da koo yeexe ba njëlbeenu wiñ ko soppee woon jàll. Loolu moo tax Urwa daal di dugg ci moom ngir laabiire ko. Urwa nag ba mu ñëwee daf koo laabiire ne ko, daf koo nettali benn xadis, dafa ñëw ne ko daal koy xibaar ne ko Muxiira ibn Shu'ba mas naa yeexe ak julli moom itam, maa lii la dal ni mas naa dal Muxiira ca booba ma nga woon ca Kuufa. Muxiira moom ab saxaabi la, moom ab saxaabi la, waaye Seydina Muawiya ci xilaafam daf ko defoon moom mu nekk gouverneur ca Kuufa. Neen daam bis moom Muxiira moom mu daal di yeexe ak julli ca boobu ma nga Kuufa. Julli googu it wax nañ julli takkusaan la, comme julli gii nga xam ne moom la Omar yeexe, moom la Muxiira yeexe woon. Bi mu ko yeexee nag Abu Mas'ud al Ansaar yi daal di dugg ci moom, daal ne ko ma hada ya Muxiira, maa Muxiira li nga def nii lu mu doon. Abu Mas'ud al Ansaar yi moomu nag moom ab saxaabi la moom itam, moom dañ ko daan dàkkantele al Badri, waaye wax nañ ne teewul Badar, waaye dafa dëkkoon, moo tax ñu koy wax al Badri. Mu ne ko ma hada ya Muxiira, maanaam daf koy inkaar ci yeexe gi nga xam ne moom lay yeexe julli gi, di ko xamal ne ko li nga def nii mooy lan, ndax alaysa qad alimta anna Jibril nasala fa salla fa salla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam summa salla fa salla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam summa salla fa salla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam summa salla fa salla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam summa salla fa salla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam summa qaala bi hada umirt. Abu Mas'ud al-Ansari wax na ab saxaabi la, Muxiira moom it ab saxaabi la. Muxiira bi nga xam dafa yeexee waxtu julli takkusaan googu, Abu Mas'ud al-Ansari dafa ñëw ngir fàttali ko xadis bi nga xamee ne mooy jàngale waxtu julli yi, te niñ ko tuddee mooy imaamatu Jibril. Lim na ko alaysa qad alimta, day wane ne maanaam Muxiira moom xëy na xamoon la waaye daf koo fàtte, ndax xibaar boobu nit ki nga xam ne daa xam moom lañ koy moom lañu waxee noonu. Alaysa qad alimta, xanaa xamoo ne, xanaa xamoo ne, moo tax war a xam ne benn dafa xam ne Muxiira xam na ko, wala boo dafa njort ne Muxiira xam na ko ndax moo saxaabi la, xëy na kon war na koo xam. Mu daal koy nettali xadis bi nga xam ne Jibril ci la ñëwee ci yenn salama di ko jàngal waxtu julli yi, ndax boo xoolee nasala fa salla fa salla rasulullah salama daf ko baamu juróomi yoon, maa day wane ne dafa ñëw ci waxtu wa njëkk wa muy waxtu tisbaar julli, yéen bi sallam daa julli ci ginnaawam, ginnaaw takkusaan ñëw mu julli ci ginnaawam, timis ñëw julli mu julli ci ginnaawam, ak yu mel noonu ba ne xadis bi jeexee. Léegi nag xadis bii nii ni mu ñëwee nii, maanaam imaam Maalik daf ko nettali mu nekk loo xam ne mujmal la, maanaam leeralul comme tafasir aw xaati yu mel noonu. Naka noonu ñu bëree bëri ñu ko nettali jëlee ko ci Ibn Shihab, ndax Ibn Shihab ñu bëree bëri nettali leen jëlee ko ci moom, maanaam defuñu benn tafsil ci leeral comme waxtu yi fu mu tàmbalee fu mu yem. Waaye xadis bii nii ñëwaat na ci yeneen turuq yu mu jaar yoo xam ne leeral nañ wane tafasil yi, maanaam naka la demee, waxtu sàngam la ñëwoon, waxtu sàngam la ñëwee woon. Muy benn ba desaan mooy danañ ñëw ci yooyu mooy yam. Ba desaan mooy xadis bi dafa day mel day wane ne Jibril benn yoon la wàcc ci benn bis, nasala fa salla fa salla rasulullah ba muy juróom, maanaam muy juróomi julli yi. Waaye ñëwaat na ci yeneen turuq it yoo xam ne day war a ne Jibril ñu wàcc na ñaari yoon, ñaari yoon. Masalan suur bu njëkk ba dafa ñëw daal di julli julli juróom ba mu jeex, Ca suba ga mu daal di ñëwaataat daal di julliwaat. Loolu dana ci ñëw gën koo leeral. Léegi Ibn Abdul Barr mi ngi leeral ne ci Al-Istizkar di wane ne waroo xam-xam yi dëppoo nañ ci ne wala amul benn wuute ci ne julli ñu ngi ko farataal ci guddi gi nga xam ne ci la Yonent salama rañaanoon, jóge Makka dem Baytul Maqdis, jóge fa daal di yéeg ci kaw asamaan si comme ni ñu ko xamee. Ci guddi googu ci lañ ko farataal. Guddi googu nag ba mu ñibbisee Makka, ba mu xëyee suba ca tisbaar ci la Jibril wàcce ngir ñëw leeral ko waxtu julli yi. Nga xam ne ko war a xam wax nañu kon suba googu julliwu ko, maanaam ba mu rañaanee ca guddi ga, suba ga ca tege googu julliwu ko, donte farataal nañ julli ga bàggal, waaye comme nga xamagul waxtu julli yu mel noonu ak naka la ñuy jullee, moo tax suba googu julliwu ko. Ca tisbaar ga nag ci la Jibril doog a ñëw daal koy jàngal waxtu julli yeeg ak melaw julli yi. Xadis bi ni nga ko jëlee ci Naafi Ibnu Jubayr, moo wax ne yéen salama guddi gi nga xamee ne ci lañ ko rañaanee, bi mu xëyee suba ba tisbaar jot, Jibril daf koo dikkal. Nga xam ne kon war a xam dëppoo nañ ci ne moom tisbaar mooy julli gi nga xam ne moom la njëkk a julli, moo tax ñu koy tuddee al ula, maanaam mooy julli gi nga xam ne moom la njëkk a julli. Nee na ba tisbaar jotee, bi Jibril ñëwee daf koo digal ñu daal di wax asalaatu jaamia, maanaam na mbooloo mi ñëw. Ndax ñu wax asalaatu jaamia booy booba noddu dañ koo sunna la gudd noddu, ndax noddu li gën a wér mooy ginnaaw ba lañ koy doog sunnaal, mooy bi mu demee Madina, waaye sunna lañ ko woon ca Makka. Moo tax kon asalaatu jaamia lañ wax, maanaam na mbooloo mi ñëw daje ngir julli gi. Bi ñëwee ne ci leen daje, Jibril daal di jiite yenn salama, mbooloo mi daal di julli ci ginnaaw julli yenn salama. Nga xam ne Jibril mooy julli, yeneen yi moom mi ngi koy gis, mi ngi jàkkaaroog moom di julli ci julleem, mbooloo mi topp ci ginnaawam di julli ci julleem. Nee na bi loolu amee mu daal di guddal njàng mi ci ñaar rakkaa yu njëkk ya, daal koy gàttal ci ñaar rakkaa yu mujj yi. Comme ni ñu ko xamee, ñaar rakkaa yu njëkk yi ne njàng Faatiha ak saar, moo tax mooy gën a gudd. Ginnaaw ba Jibril daal di sëlmal, yéen di sax daal di sëlmal, mbooloo mi daal di sëlmal. Bi ñëwee ba takkusaan jot, nee na mu daal di ñëwaat daal di defaat comme nam defoon ca tisbaar ga. Ginnaaw ba njëlbeenu guddi ga ñëwee, mooy jant bi soo, mu ñëwaat daal di julliwaat julli goo xam ne ñetti rakkaa la, yoo xam ne dafa guddal njàng mi ci ñaar rakkaa yu njëkk yi, daal koy gàttal ci rakkaa bu ñetteel bi, daal di sëlmal, yéen di sëlmal, mbooloo mi daal di sëlmal. Ginnaaw ba mu demee ba sulusul layli daal di dem, mu daal di wàccaat daal di ñëw muy julli gee, daal koy jiitewaat comme noona. Ginnaaw ba bi ñu demee ba fajar jot it, mu daal di ñëwaat defaat comme noonu, daal koy jiitewaat, boo xam ne dafa béral njàng ma. Naka noonu xadis bi ni mu xibaara bi ni mu waxee nazala fa salla fa salla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, day mel ne yéen di salama da daan julli ginnaaw ba Jibril jullee baagal, waaye demewu noonu ci dëgg-dëgg, waaye da doon roy ci moom. Nga xam ne Jibril day julli, yéen ba nekk ci ginnaawam di ko roy. Ndax xadis bi ñëw na ci yeneen tariix yoo xam ne day wax ne amma ni Jibril fa sallaytu maxahu, am foo xam dafa wax ne amma ni Jibril inda al bayt, am ma ne riwaay boo xam ne amma ni Jibril inda baabil bayti. Moo tax war a xam wax na ne kon xibaara bii nii donte moo ñëwee noonu, waaye nag ci dëgg-dëgg Jibril da doon jiite Yonent bi sallallahu taala wa sallam. Loolu moo tax na leen ci waroon moo xam ne di wane ne kon dagan na ci kii naafila mu roy ci ginnaaw kuy julli farata ngir sukkandiku ci xadis bii nii. Ndax dañuy wax ne Jibril moom julli gi waru ko, maanaam nekkul farata ci moom, nekkul farata ci moom, te yéen salama julli gi farata la ci moom, ndax ginnaaw bañ ko farataalee ci moom la. Kon nag dagan na kii naafila muy julli ci ginnaaw kuy julli farata. Waaye Alxaadi Xiyaad nga xam ne moo am Maliki la, te xam loolu mazhab bi moom nanguñ ko, dafa wax ne loolu mënee su koo déggee ci xadis bi nii. Ndax lan? Mu ne ba ci njëkk mooy maanaam mënees naa jàpp ne yéen salama mënees su dogoon ne julli googu daf ko war. Ndax li ko waral mooy doonte farataal nañ ko moom ca démb ca guddi ga, waaye nag xamagul naka lay jullee, maanaam bayaan gi ñëwagul, muy leeral gi ñëwagul. Kon mënees naa jàpp ne kon li fekk leeral gi ñëw rek kon julli gi nekkul farata ci moom. Nga xam ne kon julli googu nekkul farata ndax dafa toll ci njàng, bu jàngee bàggal nag julli gi mu julli mooy nekk farata ci moom. Daan na it même sax bu fekkee dañ ne farata la ci moom, mënee su da wax ne Jibril moom da doon naafila, ndax Jibril moom it julli ga farata la ci moom ni mu nekkee farata ci yéen salama. Ndax li ko waral mooy moom dañ koo digal moom it mu xamal yéen salama. Nga ne kon moom dafa wàcc moom ngir jàngale ci ndigal loo xam ne boromam daf ko ko jox, nga xam ne kon moom farata la doon julli. Loolu daal Xaadi Iyaad wax, nga xam ne kon mënee su cee sukkandiku ngir wane ne kii naafila sañ naa julli ci ginnaaw kuy julli farata. Naka noonu it am na ci war a xam-xam yu ne kon yu sukkandiku ci xadis bi wane ne ki nga xam ne day roy keneen, yow mën ngaa roy ci moom, maanaam maamum mi nga xam ne day roy imaam, yow mën ngaa roy ci maamum boobu noonu. Loolu it war a xam-xam yi liñ ci tontu mooy ne ca dëgg de demewul noonu, ndax dañuy wax ne comme que yéen salama mi nga roy ci Jibril, mbooloo mi di roy ci ginnaawam, kon loolu lañ ciy déggee ne kon roy ci am maamum dagan na. Ay war a xam ne moom li gën a yenn maanaam mooy ñu ne lii moom julli gi moom rek moom moo ko jagoo, ndax mooy julli gi nga xam ne dafa ñëwoon ngir leeral Loo xam ne dafa war, loo xam ne leeraguñ ko. Moo tax kon mën na cee sukkandiku ngir wax loolu. Loolu ku mel ne Suyuti noonu la ko tontoo. Ku mel ne Xaafis Ibn Hajar moom dañuy wax ne maanaam mënees na koo tontoo ci ne yéen salaam moom maanaam jiitewul, moom jiitewul mbooloo, waaye Jibril ci dëgg-dëgg moo leen di jiite, mais moom muballigh la boo xam day jottali kàddu Jibril, comme ni ñëwee ca Seydina Abu Bakrin ak julli ga nga xam ne moom la toppan ci ginnaaw yonent ba di roy ci moom, mbooloo mi di roy ci ginnaaw Abi Bakrin. Ñeen suma xaala topp Jibril, Jibril mooy wax bi hada umirt. Bi hada umirtu nag dañ ko maas ñaari maska. Daa am ñoo xam ne dañuy wax bi hada umirta, te loolu mooy riwaay bi gën a siiw, mooy yow Muhammad, julli gi nga xamee ne moom lañ farataaloon ci yow démb ci guddi ca kaw, lii mooy ni nga koy defee, maa lii mooy waxtu yeeg melaw yi. Am ñoo xam ne bi hada umirtu, nga xam ne Jibril mooy ne bi hada umirtu, maanaam lii lañ la ma sama borom digal ngir ma ñëw xamal la ko. Léegi nag fa qaala Umar ibn Abdul Aziz: i'lam ma tuhaddithu bihi ya Urwa, aw inna Jibril huwa alladi aqaama li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waqta salaati. Qaala Urwa: kadhalika kaana Bashir ibn Abi Mas'ud al Ansari yuhaddithu an abihi. Maanaam ginnaaw ba nag Omar bi ko Urwa nettalee lii, Omar dafa daal di jaaxle, ndax moom xadis bi mi ngi koy doog a dégg, maa mosul xam ne waxtu yi mi ngi saxee ci Jibril moo ñëw leeral ko Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ca Makka. Loolu tax mu ne ko: yaa Urwa, xamal li ngay wax, maa li ngay nettali xam ko bu baax. Xam nañ ne Urwa moom fiqa la, maanaam ku maandu la, te itam kon Omar moom du ko tuubal, maanaam lim ne ko xamal li ngay nekkul daf koo tuumaal lu mel noonu, waaye daf ko wax rek ngir xëy na mu bàyyi xel ci xadis bii di bu fekkee masala amaan da koo dégg ci koo xam ne demewul wala mel noonu. Loolu moo tax bi mu ko waxee nag ne ko ndax Jibril mooy ki nga xam ne moo jàngal waxtu yéen salama, ci la ko nag Urwa daa tuddal ki nga xam ne moo nettali xadis bi, te loolu mooy Bachir ibn Abi Mas'ud al Ansari. Moo tax mu ne ko kazalika kaana Bachir ibn Abi Mas'ud al Ansari yuhaddis an abihi. Léegi xadis bi nag doogoon mu nekk xadis boo xam ne muttasil la, ndax xëy na bu yemoon ca leere Urwa la mu njëkkoon wax moom xadis bi day nekk loo xam ne mursal la, ndax tuddul ki nga xam ne moom moo ko nettali. Ginnaaw ba nag xaala Urwa: wala xad xaddasatni Aïchatu zawji nabi sallallahu alayhi wa sallam anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yusalli al asra wa shamsu fi hujratiha qabla an tadhar. Ginnaaw ba mu ko nettalee xadis bi nga xam ne mi ngi ko jëlee ci Bachir ibn Abi Mas'ud, daf ko nettaliwaat beneen xadis ngir bëgg a dëggal li muy wax ci ne takusaan des ko war a teel a julli, wala boog sax na yéen salaam da ko daan teel a julli. Moo tax mu nettali na ko Aïcha nekkoon soxna si Yonent bi salama, moom moo ko nettali ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana julli takusaan te fekk booba jant bi mi ngi ci biir néegam, wa shamsu fi hujratiha qabla an tadhar, maanaam génnagul. Baatu zahara day ay maanaam ala gi firi kawe na, ndax Alxuraan day wax ne fa mastaahu ay yadharuhu, bi maana ya'luhu. Kon maanaam ba bi ñuy julli takusaan fekk na booba jant bi maanaam feeñagul ci kaw miir yi. Am na ñu wax ne loolu lay kii, am ñu ne jëmmi jant bi maanaam yëkkati googul, yëkkati nga xam ne ba léegi ker gi mi ngi dugg ci biir néeg bi. Loolu xadis bi daf koo rafet ngir wane ko ne kon takusaan def koo war a gaaw a julli, ndax Sayyidina Aysa loolu déggee ci xadis bii nii, moo tax mu nettali ko. Xurwa yi mi ko nettali ko Omar dafa loolu la ci déggee muy takusaan def ko war a teel a julli. Xadis bu ñaareel bi mu wax ne wa xaddasani Yaxya an Malik an Zayd ibni Aslama an Ata ibni Yasar annahu qaal: jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa saalu an waqti salaati subuh. Xadis bu ñaareel mu wax ne jëlee nañ ci Malik, mu jëlee ci Zayd ibni Aslama. Zayd ibni Aslama kenn la ci taabi'oona yi, kenn la ci ñi nga xam ne it amoon na ay xalqa ci biir al masjid nabi daan fa jàngale. Kenn la ci ñi nga xam ne amoon nañ xam-xam ci wàllum tafsir, te wax nañ ni sax bind jab téere. Moom moo nettali jëlee ci Ata ibn Yasaar, moom it ab taabia la di fiqa. Xataa moom na moo wax ne am na waay ju mas a ñëw Yonent bi sallama daat koy laaj waxtu julli suba. Xadis bi nag mursal la, ndax mursal waxoon nañ ne mooy xadis boo xam ne saxaabi bi ñëwul, ndax Ata ibn Yasaar moom nekkul ab saxaabi, ab taabi'i la, waaye tuddul ki nga xam ne ci moom la ko nettalee. Moo tax Ibn Abdul Bar mi ngi wane ne xadis bi mboolem ñi nettali Muwatta ñëpp dañ ko nettali bi hadihi siixa, maanaam ci isnaad bi ci dañ ko nettali, nga xam ne kon mursal la, saxaabi bi ñëwul. Waaye nag teewul xadis bi, waaye xadis bi ñëw na ci yeneen anam yoo xam ne jokk na ba ci yeneen sallallahu taala salama, ñu jëlee ko ci Anas, mu jokk ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci isnaad boo xam ne isnaad bu wér a wér la. Naka noonu it ñeneen nettali nañ ko ci jëlee ko ci yeneen saxaabi ku ci mel ne Zayd ibn Harisata, naka noonu jëlee nañ ko ci Abdullah ibn Amr ibn al-As ak ñeneen. Nee na dafa ñëw laaj koy laaj waxtu julli suba. Xadis bi nga xam ne mooy Imaam Maalik nekk nag moom julli suba dong lay laaj, julli suba. Donte xadis bi ci yeneen anam yi nga xam ne moom la ñëw, mooy li ma waxee ne Zayd ibn Harisa ak Amr ibn al-As ak yeneen saxaabi foofu waxtu julli yépp lañ doon laaj ca foofa.
Yëpp ñu daat koy tontu. Waaye xadis bi Imaam Maalik daf koo nettali rek ne daf ko laaj julli suba. Moo tax Suyuti di wane ne benn Imaam Maalik dafa tànn rek julli suba daat koy indi, wala boo xëy na mu nekk loo xam ne ay xissa la yoo xam ne yu wuute la, ay waxtu yu wuute la. Nee na qaala fa sakata anhu rasulullahi sallama hatta ida kaana min algadi salla subha xiina tala'a alfajru summa salla subha min algadi ba'da an asfara summa qaala ayna sailu an waqti salaa qaala ha ana dha ya rasulallah fa qaal ma bayna hadayni waqt. Nee na bi mu ko laajee salama, yéen salama dafa noppi, maanaam tontuwu ko, maanaam tontuwu ko, loolu la bëgg wax. Ndax nam ñëwee ci xadiisu Zayd ibn Haarisa daf ko wax ne ko salliha maahi al yawma wa gadan, maanaam julli ko tey ak suba incha allah ànd ak ñun. Loolu moo tax ko ñu salaam daal koy leeral li nga xam ne moom la ko laaj, waaye dafa bàyyi ba suba jot. Kon loolu dañ ko wane kon waa ji bi mu koy laaj fekk na waxtu suba jàll, moo dafa xaar ba suba jot mu daal julli suba ci ba fajar fenkee, ba fajar fenkee ci la julli suba, daal di bàyyiwaat ba xëyaa suba daal koy julli ginnaaw ba mu demee ba leer, daal koy foofu la ko jullee. Ginnaaw ba la ko wax na daan ne ana ki doon laaj waxtu julli yi, ñu ne ko maa ngi nii, mu ne maa bayna hadayni waqtun, li ko xamal ne ko maanaam julli ga ma julli woon démb ak gi ma julli tey diggante bii nii mooy waxtu julli suba. Léegi nag xadis bii nii maa waa ji doon laaj moom waroo xam wax nañ ne xamuñ kan la, maanaam xamuñ kan la, ñëpp nee ne xamuñ kan la, gëstu nañ ko ba sonn waaye xamuñu ko. Ndax léeg-léeg day am xadis ñu ne jaa rajulun masalan, waaye waa jooju kenn du xam. Léeg-léegi mën naa ñëw ci yeneen anam ñu xam koo ka doon laaj ne diw la. Waaye xadis bi mboolem turux yi ñëw yëpp leer luñu waa ji kan la. Ba desaan mooy xadis bi nii boo xoolee salama waa ji bi mu ko laajee tontu ko, daf koo bàyyi ba xëy suba doog koo leeral comme ni mu ñëwee ci xadis bi nii. War xam lañu wax ne maanaam ñaari mbir mën na ko waral. Benn bi mooy dafa bëgg xëy na bu koy leeral mbooloo mépp dañ koy fekke, te xëy na occasion bu mooy julli, ndax julli ñëpp koy fekkee, saxaaba yëpp ay ñëw, ngir bu ko leeral ñëpp daal koy xamandoo. Ayna sailu an waqti salaam, nga xam ne mbooloo mépp a ngi teew, ma daal koy xamal ko ne diggante bee ak bii mooy waxtu julli, boobu ñëpp daal koy xamandoo. Noonu la ko Albaaji waxee. Am ñu wax ne xëy na maanaam leeral ci jëf moo gën a leer leeral ci wax, xëy na wax maanaam jëf li mën a leeral wax mënu ko leeral, moo tax mu bàyyi bañ koo leeral ci wax, daal koy jëf, daal koy xamal na ko nag diggante démb ak tey, diggante boobu mooy waxtu julli yi. Xadis bi ni ñu ko junjee maanaam imaam daf koo gàttal ci boo xoolee fi waxtu suba doo nga lay laaj, waaye ñëw na ci yeneen turuq yoo xam ne waxtu yépp lañ doon laaj, kon ni ma ko waxee léegi. Benn xadis bi mooy xaddasani Yaxya an Malik an Yaxya ibni Saxiid an Amrata binti Abdurahman an Aisha zawji nabi sallallahu alayhi wa sallam annaha qalat in kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yusalli as-subha fa yansarifu an-nisaa'u mutalaffi'aatin bi murutihinna maa yu'rafna min al-ghalas. Xadis bi Yaxya mi ko nettali jële ko ci Maalik, mu jële ko Yaxya ibn Saxiid al-Ansaari, moom ab taabi'i la, jot naa gis ñenn ci saxaaba yi ku ci mel ne Anas ak Ali ibn Sabit ak yu mel noonu. Malik nett na jële ci moom ak Abu Hanifa ak ñeneen, nekkoon fiqa, nekk bokkoon ci kenn ci xuffaaz yi. Moom nag moo nettali jële ci Amrata bint Abdurahman, moom it ci taabi'iin yi la bokk, maa jigéen la woon waaye teewul fiqa la woon, nekkoon kenn ci ñi nga xam ne nettali lu bëri bëri jële ko ci Aïcha, ndax wax nañu Aïcha moom moo ko yoroon, moo tax nettali lu bëri bëri ci moom. Moom moo nettali jële ci Aïcha mi nga xam ne romb nañu ko ci ginnaaw, moom soxna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, moom moo nettali daan ne Yonent salama daana julli suba, bu jullee baagal jigéen ñi daal di wëlbatiku di ñibbi, daal di muuroo seen malfa yi te kenn du leen xam ngir maanaam xalas gi nga xam ne moo am ci asamaan si, maanaam xalas mooy miir miiral, maanaam lëndëm gi nga xam ne mooy jaxasoog leer leer suba gi, loolu lañ tuddee xalas. Maa xadis bi day wane Yonent salama daan teel a julli suba, ndax daana julli ba sëlmal ba jigéen ñi mën a génn te kenn du leen xàmme ngir xëy na lëndëm gi jaxasoog leer gi tuuti. Mutalaffi'aatin mooy way di muuroo, mooy loo xam ne da nga muur ba daj, maanaam muruutihinna jam'u mirtin la, mooy mëlfa, maanaam jigéen ñi daanañ génn daal di muuroo seen mëlfa yi ngir bañ nit ñi xam leen te kenn du leen xam ngir xëy na fajar gi nga xam ne wala boog leer gi nga xam ne day jaxasoo ak lëndëm. Kon xadis bi Imaam Maalik daf ko indi ngir wane ne kon suba li gën mooy des koy teel a julli. Loolu nag war a xam xaw la wuute nañ ci suba teel koo julli moo gën wala boog yàq koo julli moo gën. Li nga xam ne moom la Imaam Malik wax ak Shafii ak Ahmad ak Ishaq ak borom xam-xam yu bëree bëri moo ne julli ko ci xalas gi, maanaam ci lëndëm gi moo gën fopp nga koy yeexe ba bam leer. Loolu la ñooñu wax. Xadis bi bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy daliloo. Waaye ku mel ne Abu Hanifa moom day wane ne ak waa Kuufa ñoom dañuy wane ne li gën mooy nga bàyyi ba mu leer nga doog koo julli, ndax dafa am xadis boo xam ne ashaabu sunan arbaa nettali nañ ko, Abu Daawud ak Tirmidi ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja, te Tirmidi wéral na ko.
Xadis bi yéen day wax ne asfiru bil fajri fa innahu a'zamu lil ajri, maanaam suba bu ngeen ko julli ngeen bàyyi ba mu leer, ndax loolu moo ëpp yool. Xadis boobu ñoom ci lañu sukkandiku di wane ne kon li gën mooy nga yeexa ko ba leeraay gi dugg si. Waaye xadis boobu ñi nga xam ne ñooy jumhur, mooy ñoom Maalik ak Shaafi, dañu wane ne ci islam li mu jubloo wax foofu rek mooy maanaam bala ngaa julli na nga dem ba am yaqin ne fajar gi jot na. Ma day bañ nga yeex nga gaaw a koo julli, gaaw ko julli koo xam ne mën nga koo julli njëkk waxtu wi jot. Moo tax mu digal la ne kon bala nga koo julli da nga dem ba am tayaqun ci ne waxtu wi dugg na. Rawante ne bu fekkee day guddi yi nga xam ne maanaam weer wi day leer ba mu ëpp, nga xam ne mën nga jàpp ne fajar jot te fekk fajar jotagul. Moo tax mu wane ne kon bala nga koo julli na fekk fajar gi dugg. Waaye li gën mooy ne nga julli ko ci miir miireelu fajar gi, maanaam bala moo leer. Ndax xadis bi nii, ndax xadis bi Sayyidatuna Aysa ne da koo nettali ngir wane ne Yonent salama loolu laan def lu bëree bëree bëri. Ndax boo ne fulaanun kaana yaf'alu kaza, loolu day wane ne kon loolu la ëppoon lu mu daan def. Donte amaana xëy na amaana am na jëm yoo mën na ko bañ a def, waaye comme que loolu ëppoon lu mu daan def rek, kon loolu day wane ne kon loolu mooy li gën. Ndax Yonent salama li ëppoon lu mu daan def rek moo gën moom. Waaw, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg daana def dara ngir wane ne xëy na dagan na, moo tax ma def ko. Waaye la nga xam ne moom daa baaxoo di ko def moom saa yu nekk moom, loolu sikki sàkk amul ci ne toujours moom mooy nekk la gën. Xam naa kon yaakaar naa mënees naa taxaw foofu di jégalu bu baax a baax ci darsu bi. Tey moom mel na ne xaw naa jaxasoo, xaw naa am nu mel, ñu ngi jégalu bu baax a baax. Waaye incha allah bu ñëwaatee rek danañ ci gën a bàyyi xel, di ko gën a leeral, muy gën a leer incha allah. Xëy na kon lu ci jub Yàlla la, lu ci dëng ñu ngi koy jégalu mbokk yëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, ba beneen yoon incha allah. Jërë ngeen jëf.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.